Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant, di leen ziyaara, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi. Tey nag dañ leen indil tegtal boo xam ne moom it nit ñi bari na niñ koy gént, muy lënd. Lënd nag ñaari jaaxle jaaxle xol lay doon, wala lëndëm lëndëm xol. Bañ nañ ko sax, boo ko gisee sa néeg wala sa kër, dañuy bëgg nga koy dindi, ndax dañ ko boole ci gàtt nga yu bon yi, day tëj wërsëg ak xeet yu deme noonu. Boo géntee di dugg ci néeg bu bari ay lënd, loolu dañ lay xamal ne bu dee ab sëy la, boo ci duggee ak jaaxle nga ci am, bàyyil. Boo dee tukki nga gént gis ay lënd, toogal, ak jaaxle jaaxle xol la ak ay gàllankoor. Sa yére boo ci gisee ay lënd, ak jaaxle lay doon, jaaxle jaaxle xol lay doon. Lënd moom tàmmuwuñ ko fenn. Gunóor yi koy def nag muy jargoñ, moom tamit bu fekkee ab sëy la nga gént gis jargoñ, dañ lay xamal ne ku néew ab sëy la, maanaam ku néew li muy jote la, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la. Waaw, lënd it, jargoñ it dana nekk jaamukatub Yàlla, maanaam ku baax lay doon, waaye nag li muy soxla jote bariwut, waaye boroom jikko ju baax la, nit ku baax lay tekki ñaara ci gént. Am na nag ñoo xam ne seen gént ñaare duñ ko tawil, ndax noonu ñu leen su leen suñ borom di leen ko wane rek, noonu lañ ko gisee. Waaye bu boobaa du nekk géntu tegtal. Géntu tegtal mooy ñu wan la ko ci juri kër, wala ñu wan la ko ci gunóor, wala ñu wan la ko ci ay xeer yu daanu, wala ñu wan la ko ci garab yi daanu. Loolu mooy géntu misaal. Géntu misaal moom ala kulli xaal dañ koy taawil, waaye am na ñoo xam ne seen gént du nekk géntu misaal, dañ leen ko wane noonu. Ñooñu seen gént ci ay li ci gën a bari noonu ñu ko gisee rek noonu lay amee. Dafa mas a am benn bàjji. Bàjji mooy surga boo xam ne dafa mas a dem ci ab dëkk nawetaani fa. Surga bi nag surga bu am gént la, ñaare lu mu gént ñu wax ko ko rek loolu da koy gis. Bi mu demee ci ab dëkk, ba mu tëddee guddi gént, ñu ne ko liir bi juddu fii tey jii mooy doon sa soxna, te balaa yegsi ci yow dana am 90 jëkkër ak juróom-ñeent, te lënd koy rey, lënd koy rey. Bi mu xëyee ne ah, man may magum jëmm, kii di soogu judd mu nar ne sama soxna, naa ko rey benn yoon. Mu daal di jël jaasi, daal di caw liir bi, daw daw, yaakaar ne dee na. Bi mu dawee xale bi, Yàlla def deewut, ñu faj ko, xale bi màgg fi, ñu may ko fi jëkkër, mu tas. Muy def nag saa yuñ ko mayee jëkkër ay fan rek mu tàggoo moom. Mu dema dem ba am 90 jëkkër ak juróom-ñeent. Baay bi ne ko xam naa ne dëkk bi moom mënatoo fi am jëkkër, baye ba nga génn ko, yabal ko ca dëkk. Bu mu demee ca dëkk boobu fekk fa waa ji, ñoom ñaar xamuñu ci dara. Ñu daal fay gisee bëggante, ñu daal leen di maye. Biñ leen maye ba guddi bañ tëdd, waa ji gis màndargam jaasi gi. Mu ne ko ah, yow day, daat koy laaj ne ko amul ko la masa caw jaasi nangam? Mu ne ko waa. Mu ne ko man mii la. Daat koy nettali gént gi. Ah, Yàlla daal di boole seeni mbir, ñu ànd am njaboot, ñu bëggante lool. Ndaw si baax lool ci moom, ndaw si baax lool ci moom. Waa ji di def kër gi moom saa yu ne day bale bam set, bañ benn lënn nekk fi. Mu am bis rek daal di xëy gis bëti ndaw si mu am ay lënd. Mu daan ne ah, sama gént gi de ñëw na. Ñu toog ci ay fan, ndeysaan ndaw sa faatu.
Nga xam ne gént ñaare dafa boole ci alqadar, da ci am gént yoo xam ne faw dañ la ko wane rek noonu lay amee. Xam ne kon kii bokk na ci géntam gént yoo xam ne gént goo xam ne maanaam gént gu dëggu lay doon, niñ la ko wax rek noonu lay amee. Loolu day am ci benn benn nit ñi, waaye nag ñooñu seen gént du nekk géntu misaal comme ni ma leen ko leerale woon sànq. Luñ leen di wax la ñu koy dégg, wala ñu leen koy misaal nii, wala ñu leen koy wan nii comme niñ koy wane réalité, loolu lay doon ñaare. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii, di leen fàttali ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.